Pendant 2 heures de temps, ñu def le tour du Sénégal. Pendant 2 heures de temps, ñu def le tour des préoccupations yi nga xam ni moom la am pour Sénégal. Pendant 2 heures de temps, ñu def le tour ci yéeneem bi mu am ci Sénégal. Mais li ëppoon solo en plus de loolu mu wax moo doon ma xool ndax ki ma xam toujours ci détermination pour le Sénégal et pour le combat des Sénégalais, kooku moo fi ne ba tey. Ma gis exactement ni même nit ki ma mos a xam ci bëgg Sénégal, ki ma mos a xam ci taxawu Sénégal, ki ma mos a xam ci nekk ci ambition bi nga xam ni moom la ñu mos a partagé, nekk ci lu defar Sénégal ci jub, nekk ci lu defar Sénégal ci jaar yoon, moom laa toogal. Et loolu, je m'en réjouis, je m'en réjouis, parce que doon na yéeme nga toog gis keneen si fàttaliku nga fa ngeen jaar ak sacrifice ngeen def. Mais je me réjouis de voir que nit ki nga xam ni dara ñoru ko lu dul Sénégal, dara ñoru ko lu dul lu ko jëmale kanam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, mbokk yu Réew Mi Info. Gannaaw ba ngeen seetaanee ki nga xamante ne moom moo di Déthié Fall, mu yëkkati ay kàddu di feddale kóllëreem ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Gars yi, mu wane ne daal Déthié Fall daal, franchement, réaction yi nga xamante ne gis nañ ko ci ñenn ñi daal, moom moo di moom Déthié Fall dafa bëgg am li nga xamante ne moom moo di dafa bëgg a nekk député, moo tax mu daal di feddali kóllëreem ak Ousmane Sonko, parce que xam na ne moom coalition bi nga xamante ne ñoom ñoo di Sàmm Sa Kàddu, te ay ñoom Barthélémy Dias nekk fa, ñoom Bougane Gueye Dany, comédien yooyu noonu, moom xam ne su wéeroo foofu noonu, benn Sénégalais du leen votel. Léegi nag, pour mu mun a am li nga xamante ne moom moo di député, faaw mu dellu fa nga xamante ne foofu la jógee woon, moom moo di dem rejoindre li nga xamante ne moom moo di waa Pastef. Maanaam même su fekkante ne bokkut ak ñoom li nga xamante ne moom moo di coalition sax, waaye mu dem seeti leen, feddale maam seen kóllëre. Gis ngeen ni que ni dem ba mu publier ne li nga xamante ne moom moo di mook Ousmane Sonko gisante nañ, waxtaan nañ lu toll ci tant de minutes. Gis ngeen ni Sénégalais yi bëri dañ koo félicité, Sénégalais yi bëri dañ koo rafetlu ba pare di ko partager photo bi. Donc kon loolu noonu am na si benn code boo xamante ne yëg na. Te xam nga ne Sénégalais yi, ku leen fekk ci seen bëgg-bëgg ñu bëgg la, waaye ku leen di jéem a dindi ci seen bëgg-bëgg, dañ lay bañ ba pare dañ lay daal di sanctionné. Kon moom daal xam na ne pour mu am li mu bëgg daal, day dem seeti kilifa gi nga xamante ne moom moo fi nekk, kilifa gi nga xamante ne moom la nit ñi àndal. Parce que boo ñëwee fekku nit ñi bëgg, nga ne doo ko bëgg, sa bopp ngay sonal rek, waaye ñi ko bëgg duñ la bëgg. Waaw, mu ngi noonu daal. Joxe leen ci seen xalaat, ngeen affiché seen commentaire ci suuf. Jaa ngeen jëf.